Dakar Washington Kitchen ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñu ngi leen indil benn jollof rice. Dinañ ci soxla ginaar, suñu tàndoori ginaar bi nga xam ne bu ngeen seetaanee suñu vidéo di ngeen gis niñ koy defaree. Ginaar bu neex la, yomb a defar, ci four bi lañ koy lakk. 700 grammes ceeb, am fi moitié kopp diwlin. Bu mun nga utiliser na diwlin bu la neex bi. Ñu ngi am huile d'olive bi, am fi tomate njamb bi, 500 grammes tomate njamb. Lii benn soble la, kaani salade en pâte à peu près 200 grammes, am fi tomate 200 grammes, nokkos baa ngi ni ñetti kuddu yu mag, ak bouillon maison bi tamit benn kuddu bu mag. Am nañ fi xorom, suñu xorom assaisonné bi, paprika, adobo powder bi, bii mooy jollof rice seasoning, ak tuuti fël-fël. Waaw, bii espagnol yi ñoom ñoo koy defar, aneto la tudd, bu fekkee ñu koy wut fii ni aneto powder. Ñu jublu ci waañ bi. Ci blender bi nga sotti tamaate njamb bi, kaani pat. Comme machine bi dafa fort nag, macha Allah, moo tax bu ma koy utiliser tuuti rek ngay bës rek affaire yi daal di mokk. Ñu taal gaz bi ci mu yem rek, sotti tamaate bi ak kaani bi, togg ko rek le temps tuuti rek ba ndox bi fer. Gis ngeen ndox bi yëpp fer na, ñu fay gaz bi daal di dindi li nga sotti ci diwlin bi. Sotti benn wàllu kuddu bu ndaw fël-fël bi, sotti ci tomate bi, sa bouillon, nokkos. Ngeen yokk ci 500 millilitres d'eau, 250. Sibet naa ceeb bi, après yokk ci ndox bu yam rek moo xam ne da koy muur ak ay feuilles, quelques feuilles de laurier. Boo ceeb bi commencé bax rek, danga koy bàyyi 7 minutes. Ceeb bi du ñor, danga koy bàyyi après 7 minutes rek daal di koy segg. Segg nañ ceeb bi ba pare, ñëw nag jaxase ceeb bi ak sauce bi. Ñu sotti tomate, jaxase sauce tomate bi ak ceeb bi. Après nag nga ub ko, daal di koy dugal ci four bi, bàyyi ko pour 40 minutes à 375 degrés Fahrenheit. Bu fekkee ñi nga xam ne amuñu four, bu leen neexee mën nañ ko sóor noonu ci cin bi rek, wàññi gaz bi nànk, feu doux, bàyyi ko muy ñor pour à peu près tamit ay 30 à 40 minutes. Mais après 20 minutes il faut nga jeexi ko. Bu dee ci four bi moom jarul jeexi, da nga koy tëj bàyyi ko nii 40 minutes yoo xam ne doo ko laal. Après 40 minutes, ceeb bi pare na.
Leen fàtte nag di subscribe, partager ak seen ay xarit. Waañu Dakar Washington daal, ku koy seetaan ku ne daa fi jëlee ay njariñ yu bare ci sa wér gu yaram ak lekk bu neex. Ba beneen yoon, incha Allah, mbokk yi, jërë ngeen jëf.